Yoru ko ni mu ko war a yore, parce que lijjantiwu ko. Bi ñëpp toogee war a campagne, dafa la wax dafay wër, ñëpp toogee war a liggéey, teg ay bilan, teg li ñu liggéey, moom ci la nekk di wër.
Mais yor na ko Yor na ko ni mu ko war a yore ou pas, loolu moom dinañ ci gën a am firnde, parce que le PM annoncé na ni dina def sortie prochainement pour wax ci li nga xam moo di bilan wu 2 atam bi ñu ko dénkee gouvernement.
di inaugurer ay kii. Balaa loolu dafa waroon njëkk a def déclaration patrimoine, mu wax ñu fan la toll ci li mu yoroon, li mu am. Balaa loolu dafa waroon fexe ba xamal ni ndax am na fonds politique, amul fonds politique yi ko ma juge dem waxal 750 millions par mois yi. Balaa loolu dafa waroon fexe ba justice am ci dossier Adji Sarr bi, Sweet Beauté, pour setal deram, setal deru xeetam ak njabootam ak deru diplomatie Sénégal. Balaa loolu dafa waroon fexe ba xool maanaam yu bari yu bari yoo xam ni yooyu 87 morts yi. Xam nga député yi ñu ngi nii jël nañ proposition loi dem jébbali ko pour président promulgué ko. Mais loolu en réalité lu tax lijjantiwuñu affaire kii, affaire 87 morts yi, justice.
87 morts, président nee na la ci tënk ci nu mu ko waxee, justice dafa am temps wu doxalam, mais justice sera rendue.
Mais président, ban justice la ñuy wax?
Xanaa justice bi fi nekk.
Mais moom laa lay expliquer, justice bi fi nekk, ñoom dañ ne baaxul, dañ ne woon baaxul ba ñu jugé Ousmane Sonko par kii, par nu mu tudd sax, contumace.
Mais looloo tax ñu Looloo tax ñu comp ci li nga xamante ni moom moo di conclusion ñu tiré ci assises yi.
Parce que dafa ne du wuyu ji. Waaw.
Bu président daal di koy dugal ci li nga xamante ni moom moo di quatre projets de loi mi mu bëggoon assemblée porté ko.
Waaw, léegi.
Oui.
Comp boobu ñu comp noonu du ko def ci parlement bi, kon justice bi baaxagul, parce que loolu duggagul wala dugg na?
Duggagul.
Kon président yi dafa bàyyi di siège ci conseil de la magistrature.
Mu ngi fay.
Pouvoir de nomination yi, kan moo ko yor? Ban justice la doon wax naan dañ koy dagg, dañuy daggate Macky, kii day daggate jox Macky Sall mu lekk? Ban justice la? Du système bi la woon. Waaw, kon lan moo fi changé ak ban procédure judiciaire lañ nekk pour 87 morts yi? C'est-à-dire il faut, moom laa lay expliquer peine ñu ngi 2 ans, nit ñi dofuñu quoi. Dama ne la ñoom seen problème du Sénégal, seen problème mooy Pastef, Ousmane Sonko 2029, Diomaye. Sa Diomaye sàggan naa, sàggan na, sàggan ba demeewul boppam, demeewul xelam. Mimi Touré lay demee. Mimi Touré nekk ci éternel éternel recommencement, éternel xeex, combat. Sàggan na ba calcul topp Ousmane Sonko ci jëw bëre bu keeg mbaam. Ousmane Sonko day saboter rek, il fait tout pour saboter. Ci ñaan ñi la Diomaye nekk.
Non, Diomaye Non, si il existe, xelam lay demee, parce que moom moo prêté woon serment, du Mimi Touré moo prêté woon serment Karim.
Diomaye existé wul, Diomaye n'existe pas. Mais moom, mais Loolu laay jooy nii.
Président Diomaye moo prêté woon serment.
Mais loolu Penda, loolu la ñuy jooy.
Donc xelam lay demee. Xelam lay demee.
Xelam lay demee mooy lan? Mooy ku ne xam nga ni Sénégal fi mu toll nii am na ay priorité. Sorti Diomaye waroon na nekk leneen lu dul taxaw fii di wax ay Pastef, di wax ay détails. Waroon na nekk loo xamante ni day nekk farata, loo xamante ni Sénégal la, avenir u Sénégal ak fi Sénégal jafe-jafe yi toll nii, pas ay élection, ay parti politique ak ay détails. Yoolu pour man ay détails la.
Mais ndax sortie bi le PM annoncé ni day fa fas yéene def bilan ci 2 at yi, ndax mu ne sañ coo nañ cee xaar yenn ci ay leeral yi mu fas yéene apporté ci sortie Diomaye? Parce que connaissance Ousmane Sonko moom xam nga ni moom lu mu bëgg wax da koy wax.
Non, xam nga moom dafa.
Je veux dire par là, en termes simples, ndax dafay chercher benn tribune peut-être bu mu mun a tontoo ci yenn yi.
Xam nga Sonko penn li ma la waxoon rek laa lay waxaat quoi. Moom dafa nangul ndogalu Yàlla, moo tax Yàlla da koy teg nattu ñàkkul nangu ndogal ba pare teg ko nattu bi dal président yi ba noppi te nekkul président. Moom looloo ko dal, moom laa la wax sànq. Jomaay nag moo waroon nekk koo xam ni moom kéemtaanu Yàlla bi ko Yàlla wan ci ñi mu ko defee président, mu jël yamale 2029, faluwaat ak ñàkk falu, ku ko tàccoo, ku ko tàccuwul, principe yi mu gëm ni comprendre na ko parce que ba tax nit ñi toppoon leen, mu dugal ko ci institution yi. Jomaay moo waroon taxaw ci loolu te defu ko. Moom laa la wax léegi nag, Ousmane Sonko buy day def ay bilan, day def nangam nangam, Ousmane Sonko dafa am lu ko war suñu diggante ak moom te du ko wàcc mukk tant que defu ko ba pare. Amul lu muy wax ak ñun. Mooy dossier Sweet Beauté na leer, mooy fonds politique am na ko wala amu ko, juge dem waxal na ko ko 750 millions yoo xam par mois, mooy tant d'autres yoo xam ne moom da ko war, daf ñu warlu ak moom. Juge dem waxal na ko ne même bi muy def déclaration de patrimoine am sax, am na loo xam da ko nëbb ci alalam. Yooyu yëpp mu war ko leeral ba noppi soo koy wax leneen. Mënu fi def bilan, parce que man bilan Ousmane Sonko dina ma jaaxal, à part dàgg santé. Te saa bu Diomaye génnee 8 heures, 8 heures 30 mu génn. Saa bu Diomaye war a def déclaration, programme ne foo xam dafay def déclaration, parce que dafa jàpp ni njiit la, dafa jàpp ni président la. Leadership bi mu bëgg a prôné, institution yi joxuñ ko ko. Loolu moo natt boobu moo ko topp nii. Malheureusement Diomaye mi waroon comprendre, jël décision, am fulla, yamale Sénégalais yi ak lépp, jël lépp wékku ko, tawakkaltu ala Allah, laa hawla wala quwwata illa billah, décider doxal, teg gouvernement ne bu ngeen ma falee baax na, bu ngeen ma falu baax na, Yàllaa fi ne. Gëm li nga xam ne moo taxoon Sénégal yi di xeex, xam na ko moom, mu doxal ko, ndax Ousmane Sonko war na ko bu yàgg lool.
Léegi di le président Diomaye également ci sortie bi li mu wax ñeel la candidature du président Macky Sall également, la mooy ci sa commentaire?
Lu mu wax ci candidature? Non, loolu moom, xam nga loolu moom dama Diomaye propos yi mu wax si candidat Macky Sall, dama ko dégg man. Après man dama ni mais en réalité Diomaye contradiction bi mu nekkee nii sax dafa grave. Moom laa wax keroog, Macky Sall bindul lettre jébal ko Diomaye pour mu soutenir candidature am. Kon Diomaye kan lay xaar mu yëgal ko lettre? Moom bu dul yëgle lu gën a.
Waaye journaliste yi fa toogoon nag moo tax ma ni bëggoon naa ñu relance ko ci loolu, laaj ko, laaj ko.
Mais li ñu ko waroon relancer dafa bari.
Xam nga am na ci erreur yoo xam président da koy def ci communication, mais da nga xam ne ñi xam nañ ko parce que ay ndaanaan ñoo jaxaroog moom, mais mënuñ ko poser parce que faay bi mooy rëy pax bàyyi xóot, suba duñ fa toogaat te dañuy sóoraale suba. Loolu lay problème mu sénégalais yi. Au fait, Diomaye, quand il parlait de fonds politique, mais dañ ko waroon wax ne ko Ousmane Sonko bi muy wax fonds politique, foo nekkoon yow? Ñu naan fonds politique dafa xaram, foo nekkoon président? Mais Diomaye bi mu waxee ay ne candidature Macky Sall day xaar, xam nga Macky Sall yëgalu ko, ñeneen ñoo ko wax, mais dañ ko waroon wax ne ko mais Macky Sall bindu la lettre yow. Macky Sall ni bind la lettre, adressé ko, def lu officiel. Macky Sall dafa, macha Allah, dafa xel may rëy, macha Allah. Macky Sall dafa ko bind lettre, lu officiel la. C'est pas à Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais les institutions du Sénégal, l'État du Sénégal la Macky Sall adressé pour État du Sénégal, le gouvernement du Sénégal, président soutenir ko, Sénégal supporté ko ci affaire nation, secrétaire général Nations Unies bi. Mu ne ay yëgaluma ko, ñaan ñi ñoo ma ko wax. Léegi moom waa Ndiaga Ñaaw lay waxal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu Ndiaga Ñaaw lay waxal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye président du Sénégal.
Président du Sénégal.
Président du Sénégal nag lu officiel lañ koy defal, lettre lañ ko bindal, cachet, cacheté, tampon.
Waaw, mais balaa lettre bi di ñëw. Balaa lettre bi di ñëw. Moom dafa ne ay naataango président. Ñoom ñoo ko njëkk a annoncé.
Léegi après.
Bi ma fa invité l'ancien ministre Yoro Dia nag, mu ne parce que candidature bu président Macky Sall, Afrique yëpp ñoom ñoo ko porté, moo tax ay naataangoom njëkk ko.
Waaw, xam nga loolu, xam nga Yoro Dia moom sax ñoom Pastef APR la, ñoom ñoo xam ne nañuy toyee seen bopp jël ndax li ñuy wax noonu sax déjà loolu dëgg la. Mais damaa gisul man relation bu fi am ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Macky Sall ba Macky Sall war a taxaw di woo Diomaye Faye téléphone naan ko noor candidat la kërëb kërëb. Macky Sall lu officiel la def ak ñoom de, lu officiel loolu la séq ak ñoom, man loolu laa gëm. Loolu la séq ak
Waaye moom nee na Amadou Hott bi muy bëgg jiite bat dafa ñëw ba ci ma wax ko.
Mais Amadou Hott dafa bokk ak Macky Sall buy dem secrétaire général Nations Unies. C'est quoi le problème ak Amadou Hott? Amadou Hott, c'est pas Macky Sall. Ba pare Diomaye du xaritu Macky Sall. Penda, yow munoo taxaw ne Karim wax keneen moom wax ni da ngay takk jabar rek, ñëw naa wax la ko tey te suba laay takk jabar rek, nga ni doo ñëw. Amul sens, amul sens, parce que yow booy mer am foo koy wékk, mais amul sens. C'est-à-dire Macky Sall li muy nekk, xam nga moo tax may la Diomaye contradiction bi, parce que dafa ni moom 25 ans moom mën na ni si 25 ans moom rek moo fi nekk koo xamante ne mën nañu toppul affaire de personne, xoolu statut nitam, xoolul jëm moom quoi, moom amul lenn lu muy toppee nit, moom loolu la wax. Mais si biir waxu Diomaye bi, discours am bi, si biir interactivité bi, question yeeg yooyu, Diomaye ay incohérence yu dul jeex la si def. Parce que man damaa gëm ni Macky Sall li mu waroon def def na ko. Man damaa gëm ni Diomaye, même bu ko Macky Sall waxuloon dara, moom moo waroon jug dem envers Macky Sall, soutenir ko, woo Sénégal ñu soutenir ko, ne serait-ce que pour l'image de la diplomatie sénégalaise. Est-ce que maa ngi wax? Man loolu laa gëmoon, parce que ñun loolu la ñu xaar ci ñoom, loolu la ñu xaar, pas Macky Sall. Macky Sall li mu boot nii, loolu du moom. Doomu Sénégal la dans l'histoire boo xam ne musul am bu dem pour nekk secrétaire général Nations Unies, bu dem ñu xool ko, dañ koo saytu, nekkul koo xam da ngay tëb rek nekk ko secrétaire général Nations Unies. Du ay caaxaan pour jiite, maanaam président au président yi la, président au président yi, loolu caaxaan du la ko def ci àdduna bi, Nations Unies. Waaw, mais kooku boo ko amee ci sa réew, yow benn dina baax ci Sénégal, baax ci diplomatie Sénégal, baax ci relation ak Sénégal. Yow buntu boo xam da ngay foog rek mu tëjuloo ko, sa doomu day moo fa nekk, doomu Sénégal moo fa nekk. Yow loolu yow yaa waroon xeex loolu sotti pour yow say buntu gën a ratax ci diggante buntu àdduna bi. Mais gars yi, méchanceté bi, haine bi, orgueil bi, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom dafa ñëw, man xameetuma ko, nekk beneen nit sax, ay laafu doq soppeeku di wax man Bassirou Diomaye Diakhar Faye musul mel.